Chers internautes Feeling Dakar, nous sommes très ravis de vous retrouver encore une fois ci seen émission Star à Paname. Donc tey nag ñu toog ak tamit un très grand homme. Moom mun naa ko woowee l'homme de Paris Dakar, parce que c'est un entrepreneur boo xamante ni moom itam day bay waaram fii ci Paris, mais yamu ci, parce que Ndakaaru Ndiaye Jal Diop itam ràññee nañu ko. Donc mu mel ni dafay jongler entre les deux pays, lépp rek bokk ci conserver li nga xamante ni mooy culture sénégalaise. Kooku du kenn ku dul Rakhou. Donc Rakhou, dama lay bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñooy internet Feeling Dakar.
Maa ngi lay ziar.
Jaajëf.
Sa liggéey nice na, Bamba liggéeyam nice na, Feeling Dakar job bu nice.
Jaajëf.
Vraiment, c'est un plaisir.
Merci beaucoup.
Fii sama kër la, Bamba xam na quoi.
Merci beaucoup.
Donc sama wax du yàgg. En tout cas, je suis très heureux d'être là.
D'accord, donc xamee ngeen ko, mu nekk promoteur ay événement, nekk itam 2STV di fa def luy dem show. Donc mu nekk koo xamante ni dootuñ ko présenté. Dama lay bàyyi, balaa dara dañuy wax ci li nga xamante ni moo présent, muy événement yi ngay digmal. Bu mel ni le 11 li nga war def Sénégal ak VG Dream, ak le 4 avril li nga war def ak Titi fii nii ci Palais des Congrès de Montreuil.
Dëgg la, waaw, ñu ngi waajal déjà le 4 avril, parce que année 2020 bi, on a pas mal de programmes, surtout au Sénégal. Mais comme que dama gëj Paris, te waa Paris ñu ngi naan mais Rakhou léegi fan la nekk, Dakar la nekk, bàyyi na Sénégalais yi nekk France. Xamal leen ne man Paris laa dëkk, sama xol fi la nekk, fu Sénégalais nekk rek, man je suis là pour faire plaisir. Donc moo tax may tàmbali année bi ak la diva Titi pour fête de l'indépendance du Sénégal. Donc di wax Paris ñoo xewle, damay gis artistes yi di dem fu nekk pour fêter indépendance du Sénégal. Ma ne nag ñun tamit war nañ ko mën a fêter ak suñu diva, muy la Lionne Titi. Di wax Sénégal yëpp nañ ñëw, xam ne ñaari mbir la. Benn bi événement la, muy la fête tombé ci mu nekk 4 avril, muy la fête nationale de notre pays, muy le Sénégal. Donc di wax ne ñaari mbégte la. Titi ñëw bégal ñu, ñu fecc ba pare, ñu war a mën a fêter aussi suñu liberté, muy le 4 avril fii ci Palais des Congrès de Montreuil.
Donc événement bi war a am Sénégal, VG Dream bi.
Waaw, boobu tamit VG Dream, xëy na Sénégalais yi benn morceau lañ gën a xam ci moom, muy Ramener la coupe à la maison.
Ouais.
Mais il a tellement de tubes, ce garçon. Il a fait le Zénith, il a rempli, mu ngi préparé Bercy année prochaine, muy le 19 décembre. Donc am na actualité, il a sorti son album. Donc war na mën a ñëw Sénégal aussi jouer. Moom kaam dafay spécial parce que moom il va venir faire du live ak ay musiciens, muy première di gis un artiste français qui vient faire du live. Day jouer live ak ay musiciens, muy guitare, muy batterie, affaire yoo xam ne vraiment. Et puis le boy, il a une voix, il a un talent énorme. Du moom dong lay doon, ndax aussi dañ ci boole Ngaaka Blindé, dina am aussi Jaman Express ak la fille Astar. Donc mu nekk aussi une fête nationale bi nga xam ne aussi bu ñu fi jógee le 4 avril, dañuy teg suñu valise foofu ca au Canal Olympia. Mu nekk encore la fête qui continue au Sénégal.
D'accord, donc dañuy taxaw tuuti ci loolu nga wax. Donc VG Dream moom, def naa ni askan wi xam nañu ko te dinañ la wuy ji foofu noonu ak 4 avril bi nga xamante ni fii la koy defee ak Titi. Donc ñu ci woo Sénégalais yëpp. Donc ñu taxaw ci li nga ne Paris dañu la namm. Mu mel ni tey ñu bëri ñu ngi naan mais Rakhou lan moo tax tëggatul Paris lu bëri? Donc yow da nga am, parce que tey bu ñu xoolee, daan nga def ay événement ak artistes yu mag yi, ku mel ni Wally Seck, ku mel ni Pape Diouf. Donc Wally gis nañ bi nga ko indee Montreuil et tout. Pape Diouf aussi yaa ngi ci ay mbiram, mais léegi Rakhou nekkatoo ci loolu en fait. Lu tax? Da nga am ak ñoom
Maa ngi ci ba léegi. Non, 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 maa ngi ci ba léegi. Gis nga tey bu ma doon tëgg Beyoncé, man tëgg Pape Diouf, Wally Seck, Viviane moom ko gënal. Man sama fierté la tëgg artiste sénégalais. Xaw ma est-ce que c'est réciproque pour eux, mais man balaa may am mbégte, man ma organiser un concert sénégalais. Mais àdduna day dox. Man ba may tëgg artistes yooyu, xëy na moment boobu demeewul woon ni ñu mel ni tey. Te xam nga tey ji boo demee ba ñëpp bëgg, xëy na mën na xaw a compliqué. Mais man fi ma nekkoon dem fa laa nekk ba tey. Amul benn artiste sénégalais boo xam ne bëgg na ma tëgg ko, maa la non, du ma la tëgg. Mais xëy na yëf yee xaw a changé, données yi changé, évolution am, gis-gis yi xaw a wuute. Donc loolu rek la. Mais fi ma nekkoon ba tey maa ngi fa. Ku bëgg ñu liggéey, ma porte elle est ouverte, ndax ba ma koy def noonu laa commencé woon. Dama lay woon ne la sa waay ñëw ñu liggéey, nga ne ma amul problème. Aw ma benn problème ak benn artiste sénégalais. Man ci li ma xam. Man lépp lu may wax rek dafay leer. Xaw ma keneen, mais man Rakhou aw ma benn artiste sénégalais Ànduma ak kenn, ñun ñëpp laa àndal, awma clan, faruma fenn. Man musique sénégalaise laa faral.
D'accord, mais koo waxal da lay wax Rakhou c'est un promoteur correct, très rangé. Donc yow, est-ce que dem nga vers ñoom pour ay événement? Parce que da nga ne ba ngay door da nga doon dem ne leen nañu def lii. Lu tax léegi nga leen di xaar? Dañu aj seen ay prix wala?
Non, xam nga, mënu ma wax lépp, mënu ma dugg ci lu bari, mais artiste sénégalais boo ci gis, woo naa sa manager, bëgg naa ñu kale dara, mais moment bi ñuy kale laay gis leneen, da nga toog jàppat sa njàmm. Te lu may wax rek, jotagul, lu jot yomb. Affaire yi lu jot yomb, ñàkk leen tëgg duur mooy sama problème. Amul artiste sénégalais bu ñemee toog ne Rakhou mënuma fay. Boo logique ñu xam réalité bi am Paris. Xam nga tey jii Paris bi ñu amoon démb ak bi ñu am tey du bari. Tey pour nga yëkkati nit ñi coono la. Te artiste sénégalais yi, man li may wax, France gii risque bi fii la ëppee. Ndax ngay tëgg jël ay salles yu mag, mel ni Bercy, lu mel ni Zénith. Nga dem ba mu des un mois dafa ko guichet fermé, dafa métti. Pression boobu ak dëkk bi fii nu mu méttee, yëngu-yëngu yi nu mu baree, imprévu yi nu mu baree, nga investi xaalis bu bari, kenn ñaanu ko Yàlla, am lu fi xew, yaay perte. Mais su fekkee ne yow 2 mois, 3 mois avant def nga guichet fermé, yow xam nga ne yow amatoo risque. Donc yu bëri aussi foog ñu koy xool par rapport ak ñoom seen demande. Waaw, mais man je suis toujours là pour les artistes sénégalais.
D'accord, ñu ñëw tuuti ci sa collaboration ak chaîne bi di 2STV. Rakhou, say da ngay def say projet ñoom ñu teg wala da ngay liggéey 2STV?
2STV nag maa ngi bëgg a yàgg ak ñoom. Xëy na gars yi fan lañ ko commencé gis mooy ba sama tànk gën a bari Sénégal. 2STV bu ma juumul ay 2000 lan, est-ce que amatul 10 ans ba ma commencé 2STV? Parce que je faisais des émissions à l'époque qui s'appelait Zik Love, une émission Zouk dont je faisais la diffusion. Non, je faisais, dama ko doon réaliser fii, di leen ko yónnee muy prêt à diffuser. Donc ma nekk ci te li ma lay wax noonu, jamono jooju ki nekkoon le directeur de la 2STV, ay waay sama copain bi, fàtte naa turam. C'était même pas ay ñoom El Hadj Ndiaye laa doon gis quoi. C'était quelqu'un ku baaxul lool, baax ba bëgg a dee. Kooku laa jaaroon ñuy liggéey, mat na 10 ans quand même 2STV. Donc cette question bi, man dama jàpp ne je suis un élément de la 2STV. Xam nga booy liggéey ak benn structure, mënoo ñëw nekk à moitié. Non, damay liggéey, liggéeyu ma. Li ma mën a wax mooy man je bosse pour la 2STV. Parce que lu ma fa bëgg daf may yomb. Sama kër la. Y a quand même un bon respect entre Mariem ak El Hadj Ndiaye ak Salah ak Abdoul. Lu ma fa bëgg rek, la porte est ouverte. Xëy na man lu ma bëggul, mais lu ma fëgg ne lii laa soxla, ñoo ma koy gën a bëgg sax. Donc foofu daal sama kër la. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na affaire yi gën a rafet.
D'accord.
Yàlla yokk ci sutura daal.
D'accord, comme dañuy waxtaan, Rakhou moom daanaan la, parce que émission bi ngay def luy dem show dañ koy gis, da ngay gis tamit artistes yi da nga leen di woyloo en live, en direct. Te loolu dafa jafe, ku ci nekk ñu xam na mu mën ak la mu mënul. Donc am nga benn oreille musicale. Ñu waxtaan ci arène musicale bi Sénégal jamono ji ak fi mu toll, naka nga gisee musique bi, micco mbaalo bi am, coow yi, ku nekk di wax, xëccoo bi, naka nga ko gisee?
Lan la gars yi di xëccoo?
Mais Ku ne dafa jàpp ne moo war a nekk ci kanam.
Coow li lan la?
Booy xool dañuy clashante, da ngay gis ñi ne ci xale yi, ñu ndaw ñi tamit dañuy jiir mbagg ñi nekk ci kaw, ñu mag ñi. Te am na yenn kàddu yoo xam ne bu génnee da ngay xam ne diw waxut ak diw directement, mais daf koy xaw a cof daal.
Est-ce que du tout, est-ce que nekkul éducation bi aussi? Xam nga musique, man su may wax, je reste toujours dans le cadre de la musique. Moo tax bugguma sax def ay interview, parce que gars yi dañ may naan Rakhou li nga wax dafa bari, waroo woon waxee nii.
Mais waxal.
Je suis quelqu'un de franc et sincère. Te lépp lu may wax dama ko rëcc. Man je parle dans le cadre de la musique. Musique, il y a toujours le respect. Quand il y a le respect, am na leen loo xam ne doo ko wax sa mag wala doo ko wax sa papa wala doo ko ak loo ko mën nag ci musique. Loo ko gën a xam nga musique dafay tourner. Ak day am ay génération. Mais respect bi dafa war a am. Yow xëy na juddu boo woon sax diw moo fi nekk. Bu la Yàlla may nga judd ba fekkee dem ba ëpp ko buzz, ni ko gars yi di waxee. Foo ko gis jox ko cër. Wax ju ñaaw mënoo ko génnee. Ndax ki am na leen lu mu def ci man. Artiste sénégalais bu nekk, même tey bu ñu xew, am na seen époque, teg nañu benn Pierre.
Da ngay gis ci arène musicale bi, artistes yi du ñu wax directement, mais indirectement tamit nit ñi dañuy comprendre que ne dañuy jiirante mbagg, wala ki nekk ci suuf di jéem a woon ki nekk ci kaw que ne que garab ci kaw lay fekkante, mais yenn saa yi defin bi day xaw a ñaaw.
Mais man dama jàpp ne en fait ñàkk xam la. Gis nga musique bi, bu ñu amee respect, jox sa morom cër, yu bëri doo ko def. Ndax man dama jàpp ne ak lu ñu mënti wax, koo xam ne moo la jiitu ci métier, ah, am na leen lu mu def. Loo fekk wala loo xamul woon. Man li ma leen di wax rek mooy nañu joxante cër. Le respect, c'est partout. Dans la musique ak lu mu mënti nekk. Nañu joxante cër ba pare di ànd di déglu ay conseils. Xam nga yow tey jii mën naa la jiitu ci benn affaire, yow nga ëpp ma buzz, nga ne non, man grand bi soxla ma. Xëy na moom am na lu mu dund ci parcours, bu la ko waxoon yow loolu mën nga ko éviter suba. Donc man ci sens boobu laay waxee quoi. Il faut que ñuy waxtaan. Et puis bu fekkee ne Sénégal moo ñu ñor, mais nañ doon benn. Xëy na yombul nag, mais concurrence mënta ñàkk ci fépp. Mais na sen, na sen, na rafet. Yow mën nga ñëw fekk sa copain bi way ni yow, suba nga invité ko grand show, mu invité la. Te aussi aujourd'hui suñu musique bi tey li ko gën a yàq, ñun animateurs yi bokk nañ, parce que amuñu culture musicale. Quand tu écoutes les radios aujourd'hui au Sénégal wala même les télévisions, les responsables des télévisions, bu ñu gisul xale bu jekk rafet, soxlawuñu la. Bu ñu gisee xale bu góor bu mën a wax, ñoom ci yéen yaakaar ne lépp ci wax la. Wax bi am na solo, mais culture bi dafa am solo. Parce que ki nga xam ne moo lay seetaan, bëgg na bu lay seetaan am lu mu jàng ci yow.
Dëgg la.
Yow boo yoree oto bu rafet lool te moteur bi baaxul, lu muy jariñ?
Dara.
Donc en fait loolu c'est très important. Les gens, moo tax télévision sénégalaise yi ñu bëri seetaanatuñ ko. Ñi Yàlla may ñu am gis-gis ak xam-xam, dañuy zappé, dañ naan lan lay jàng ci ñoom. Man souvent damay seetaan, damay tiit man. Nañu jàngal xale yi. Ñun ñi bëgg a def média, lépp lu ñuy wax nañ ko seetaat, ndax ku nekk moo lay déglu, ku nekk moo lay seetaan. Te musique bu ñuy teg, man damay tiit léegi.
Donc kon suñu mënee tënk mooy lépp ci éducation lay basé wu.
Éducation lay basé.
Base bi su solide rek après.
Éducation boo amee rek, y a le respect. Respect boo amee, da ngay ruus yenn yi, doo ko def, doo ko wax. Après day yomb. Xam nga sa mag bu la tooñee te nga jox ko cëru mag, da ngay gëm rek bàyyi mu jàll. Tu comprends? Da ngay gëm rek bàyyi mu jàll.
D'accord. Léegi yow xam nga ndeysaan yàgg moom dafa am solo, te yow yàgg nga ak artistes yi. Mais Rakhou, de toi à moi, est-ce que artiste sénégalais am nañ kóllëre?
Ça dépend. Xam nga man du ma wax lu ma nit ñi di mbabbee, ndax Sénégal dafa nekk dëkk bu doy waar. Mën naa am sama gis-gis waxin, nit ñi daal di koy détourner, mu nekk lu jaxasoo.
Exactement.
Moo tax lépp lu may wax rek damay bëgg di ko xalaataat bu baax. Kóllëre loolu du artiste kese, da nga naan nit ñi. Est-ce que nit ñi amati nañu kóllëre ci jamono ju ñu nekk?
Mais man su ma nee artiste, c'est parce que ñàkkul ne liggéey nga ak ay artistes en tant que promoteur. Genre tey ñi nga xam ne ba dara doonulee dara, boosté nga leen, ànd ci seen ginnaaw. Ne leen booy fi ngeen war a jaar, fi ngeen war a yam. Est-ce que tey bi ñu yeggee au sommet rendre nañu la loolu? Est-ce que yombal nañu la boo bëggee def collaboration ak ñoom? Wala est-ce que ñi ngi lay woo di la nemmeeku, di rafetlu li nga daan def?
Xam nga boo ne ma kóllëre, xam nga souvent di nga liggéey ak nit di ko jàppale te du ko xam, day yaakaar ne yaa ko soxla.
Exactement.
Kon kooku bu demee ba taxaw, bu la gisee du yaakaar ne da nga ko doon dimbali.
Exactement.
Kon foofu moom du jàpp ne kóllëre am na.
Loolu itam dëgg la.
Man may bëgg doomu aadama, joxe sama lépp pour moom mu tekki. Su ma ne mu tekki mooy du rus, danaa def lépp lu ma mën pour yëf yi rafet, mais moom mën na ko bañ a gisee noonu.
Exactement.
Moo tax dama naan kóllëre nekku fa. Maintenant est-ce que dinañ may woo? Am na ñoo xam ne ñu ngi seq jàmm. Te encore une fois su ma nee jàmm mooy man amul benn artiste sénégalais bu may gis te du ma nuyu. Ñoom ñëpp jàmm boobu lañ seq. Te xëy na aussi man sama doxalin mooy def loolu. Amul duggantewuma ak ñoom dugg buy tax ñu naan Rakhou war naa koy woo, war naa añ ak moom, war naa Waaw, man en fait samay gaañ la ñoom ñëpp.
Relation professionnelle quoi.
Mais fu ñu daje y a ce respect là. Donc dama naan rek Am naa ñoom ak ñoom ak jàmm, c'est-à-dire du ñu wootante, du ñuy naan ataaya, mais quand on se voit, la relation est bonne.
Wax bu yeeg sax dafa ko moom. Gars yi ñoom nandite nañ. Waa Feeling Dakar mooy ñi ñuy seetaan, ñoom ay nandite lañ, dinañ comprendre même soo xuusul ci wax ji. D'accord, man xam naa ne da nga am oreille musicale, nopp garmi nga am, comme on dit. Dama la bëgg a jox benn raaya, man ne la joxal ma ko tey. Boo xoolee musique Sénégal fi mu toll, ki nga xam ne moom nga jàpp ne moo fa teg tànk, kan nga koy jox?
Lan mooy teg tànk encore? Xam nga Sénégal dafa metti. Man, quand je parle, je parle de la musique. Tey jii di nga gis album bu nice musicalement te du dox, ndax yenn gars yi lu xumb lañ bëgg. Xam nga kon man mënuma juger lu xumb loolu. Tey jii musique sénégalaise bu gën a populaire ci man du loolu mooy musique sénégalaise. Donc ba mu posé question boobu, da nga may dugal. Man, je suis très mélomane en musique.
Raxu, loolu laa xam, man dugaluma la.
Je suis très mélomane.
Li nga nekk mélomane moo tax ma soxla sa avis.
Te tey Sénégal, non, da nga may wax ay album. Te tey Sénégal da ngay wax dara, ñoom ñu yaakaar ne luy dox rek moom moo xew, alors que man je parle sur le plan musical. Donc soo ma joxoon ay musique ñu déglu, nga laaj ma, mën naa la wax sama avis, mais comme ça.
Non, mais à la lumière de li nga ma wax yëpp.
Waaw.
Cassette yi nga musique, CD yi nga xamante ni, album yi nga xam ne dinañ ko génne mu dox, yi nga xam ne dinañ ko génne mu am qualité, riche en parole et tout, te du dox, ak loolu yëpp, artistes yi fi ñu toll tey.
Man
Kan nga gis ne Sénégal fi mu toll nii, bu ñu doon jox roi du mbalax, moom lañ ko war a jox?
Mais question bi, ça se pose pas, sauf ngeen dama bokk ci, c'est Youssou Ndour.
Moom bokku ci ko génn naag ci bu ñu doon jox kenn. Xam nga Youssou Ndour, c'est déjà le roi du mbalax.
Je t'explique un truc.
C'est l'actuel roi du mbalax.
Je t'explique un truc. Non, Youssou Ndour amul actuel, amul avant actuel. Ça, je le dis. Youssou Ndour naanuñu ataaya, jox ma ma lekk, jox ma ma naan, mais musicalement ak fi mu liggéey ba àgg fii, yàgg naa ko wax ak ay animateurs, ñu ne ma ànduñu ci ak man. Xëy na ñoom bu ñu ma dégloo dinañ xam. Sauf ñu génne Youssou Ndour ci jeu boobu, ma ne leen kon buñ ko dindee, Sénégalais yi jamono ji ki ñu gën a bëgg te muy dox, Wally Seck la. Te su ma ko waxul, man ndax naa sama bopp wala ma ne wala ñu ne Raxu dafa am problème ak Wally. Wally sama rakk la, te loolu du tey, démb la. Papaam sama xarit la. Man Thione, c'est mon ami. Wally, c'est mon petit frère. Maintenant dama fekkee démb gis tey, moment bi mu toll nii ak ni ko Sénégalais yi bëggee, man boog sama xalaat personnel, je ne suis pas, xam nga ay concurrent Pape Diouf ak Wally, man yooyu bokkuma ci. Pape Diouf, c'est un ami, mais jamono ji sénégalais, waxuma man Raxu de, sénégalais laa lay wax, ki ñu bëgg jamono ji boo ci génnee Youssou Ndour, Wally Seck la. Te loolu man waxuma ko, te du maa ko jugé, te du maa ko validé, c'est les sénégalais. Loolu mënuma ci dara. Te xoolal, damay ñaanal artiste sénégalais nañu liggéey ba ñu ne diw la, non non, du moom, diw la, ba nga xam ne ni kenn du xam ka mooy numéro 1 wala ka mooy numéro 2. Loolu ñaax la bi ma leen di ñaax ñoom. C'est pas normal ñuy jël kenn rek ne moom la. Na ñoom ñëpp ñu liggéey ba sénégalais am problème naan kii la, ba ku tëgg fees, ba ñu ne pourtant kii tëgg na fees na, kii tëgg na fees na, ba ñu am problème kan moo war a mën a feesal ñëpp muy fees daal. Voilà, comme ça tout est dit.
Donc gars yi, mi ngi noonu, fi lañ ko yemale. Gis ngeen tey waxtaan bu riche bi nga xamante ni moom nañu amal ak Raxu, comme ni ma ko waxee ci début bi, mu daal di rek jàngale, parce que loolu la ñuy wax xalaat xel li jox askan wi ñu jëriñoo. Ku ne xam ne ni waxtaan bi wax na ci lu am solo. Donc may wax tamit bu leen fàtte, yéen waa Paris, man notamment ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan Feeling Dakar, ñun ñëpp nañ leen waajandoo le 4 avril bi, parce que li may wax rek mooy dina xumbute dagan. Titi dañu ko namoon, parce que askanu France ci boppam dañu namoon Titi, rawatina nag Pape Coppet ma muy àndal, nga xam ne bari bagage bu ñu ñëwee Pape Coppet tëll, loolu day nekk événement boo xam ne bu explosé fii wàcc. Donc gars yi, ñëw leen ngeen daal di fees. Adama Diagne tamit biy tëgg fii Paris, moom it mi ngi ci biir. Donc xam nga loolu moom narul sedd. Dama naan rek dañuy rëkk junjung, gàddu galañ, tàggu mbaar, tànni bér gi door, ñu daal di def lu neex. Donc mi ngi noonu gars yi, kon dañuy daal di tëj, di ñaan Yàlla mi am jàmm tey jàmmale te ku mu jàmmal nga am jàmm, mu wis ñu jàmm. Jaa ngeen jëf.